الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Mooy dafa am lu mu bëgg a tàmbalee. Mooy nun ñëpp ay jullit lañu. Nun ñëpp ay jullit lañu. Waaw, bu ñu dee jullit te nun ñëpp am ci yaakaar Yàlla ak yonent bi, kenn ku ne am foo aw. Xanaa nun am nañ loo xam ne moom laa waxoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Le plus de maam Cheikh Ibrahima Fall aux autres cheikhs. Ñëpp am nañ, mais j'avais dit le plus de maam Cheikh Ibrahima Fall aux autres cheikhs. Waaw, maanaam mi ngi mel ni tey ñuy séddale dara, ñëpp am na, mais am na nit ki loo xam ni beddi ko na ca wala ëppale na ko ca des, te teewul ñooñu ñëpp am lu baax. Li ma bëgg wax foofu ci gàttal tënk mooy le plus boobu, boo gisee sujjóot bi ñuy def ba ci addiya ji ak yu baree baree bari, yooyu maam Cheikh Ibra Fall moo ko indi, moo ko indi ci yoonu murit, te mu dëppoo it ak lislaam bu wér a wér a wér. Kon loolu waxoon naa ko ci benn journal Touba Magazine, yàgg na lool, bi may bind ci les mystères du bayfalisme. Fas nañ ko yéene dellu sax incha allah. Waaye le plus, kon li ma ko wax foofu mooy le plus des mourides aux autres. Loolu nag boo ko bëggee dégg mooy nun ñëpp buñ dee jullit, ah, bu ñu bëggee nun li nga xam ni jàmbaar ji nga xam ni li mu def kenn mësu koo gis, nun bu ñu bëggee aju ci moom, am na lu nu war a def loo xam ni war na noo xool ni fekk nu ca dana jafe lool. Le plus des mourides aux autres, te lépp nag jëm ci lu baax, mais pas dans le cadre de la rivalité, déedéet, ci lu baax laa wax. Ndax nit ki nag bu sañoon lu mu mën ci lu baax dax ko ñëpp, loolu moom kenn terewu kenn. Lu baax laa wax ak lu yiw ak lu jag. Kon le plus des mourides aux autres, li ma bëgg wax foofu mooy foofu lan war a xool fi ñu toll, foofu lan war a viser, foofu lan war a dàkk nun murid yi. Fi ñu war a dàkk mooy fan? Bëgg nañ Sëñ Tuubaa ci misaal. Léegi bu ñu bëggee Sëñ Tuubaa, lu tax nu bëgg Sëñ Tuubaa? Est-ce que ñun suñu bopp la ñu bëgg wala Sëñ Tuubaa lañ bëgg? Ak ku bëgg nit, lu tax nga di ko bëgg? Li wér te wóor mooy ci cadre bii ñuy waxee moom, ku bëgg Sëñ Tuubaa Yàllaa tax nga di ko war a bëgg. Yàlla moom la leen taxul nga war ko bëgg loolu, Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ku bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla ak yonent bi tax, noo ko war a firndeele? Maanaam noo ko war a misaale? Loolu it mat naa waxtaane, mais pas nii nga xam ne rek mi ngi xew ci lu bare bare bare. Sunu bëgg Sëñ Tuubaa bu fekkee dafa yem ci rek bëgg Sëñ Tuubaa ngir yaakaar ci moom àjjana rek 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 tout court, néew ma dafa dëgganul de, waaye tolluwaay yi dañ ko war a yokk, dañoo war a augmenter vitesse bi, tolluwaay yi ci bëggeel gi. Li tax nuy bëgg sëriñ bi, li ma leen waxoon ci benn bis ci ni muridullaahi dafa am ak muridul janna. Maanaam muridullaahi mooy ki bëgg egg ci Yàlla, ki bëgg egg ci Yàlla, dox jëm ci Yàlla, bëgg egg ci Yàlla. Kooku nag léegi du ma leen ci jox misaal, nun ñëpp ma tàmbalee sama bopp. Suy dem jëm ci Yàlla, Yàlla dafa sori lool. Booy dem ci Yàlla, bala ngaa egg da ngay romb àjjana. Àjjana dafa nekk ci diggante Yàlla ak fi nga déparé. Mi ngi mel ni nga jëm si woon, ñun la Yàllaa ngi Tuubaa, Njaaréem mooy àjjana, Dakar nga déparé. Bari na ci ñoo xam ne tey jii ku ci doon dox ba jëm ci Yàlla, boo egsi àjjana neex na neex goo xam ni neexut a romb, neexut a romb. Boo jógee Dakar jëm si ñëw Njaaréem, ñun la mooy àjjana, da nga ah Yàlla day màgg na, baax na, waaye ginnaaw man nag day dugg naa fii moom, alhamdulilah nag mën naa fee toog. Am na ñoo xam nag seen bët jël na loolu, ñoom bu ñu ñëwee ba tiim àjjana dañ koy romb, nga teg leen ay dof, fekk dañoo jëm ci li dàq àjjana mu Yàlla suñu borom. Loolu nag tolluwaay la, waaye nag bul ma xool mukk wala nga déglu ma ba ni ah sëñ Moussa de li muy wax nii dëgg-dëgg, déedéet. Am na foo ca mën a toll boo mënta egg foofu itam. Li ma wax foofu lépp rek mooy est-ce que noonu dañoo bëgg Sëñ Tuubaa nii rek ci kaw, bëgg koo wax daal di ko kafe, di ko ree, di ko xàqtaat, di ko déedéet. Mais mbëggeel dafa am lu muy tekki. Daan naa ko leeral ci misaal ngir am njàngale rek, ba ci jigéen boo ko bëggee bëgg koo takk, xoolal li nga ciy daj ak li mu lay jaral.
Ba ci ab tool boo ko bëggee, ba ci kër goo bëgg a jënd, ba ci oto boo bëgg a jënd, ba ci fas woo bëgg a jënd, yooyu yëpp boo ko bëggee xoolal. Waaye rawatina nag nga bëgg nit soxna, da nga ci gis koo xam ne dana dem 5 at jaral ko di liggéeyu, di yenu saako sax ngir am ku mu bëgg. Léegi nag Serigne Touba bu ñu ko bëggee am na loo xam ne moom lan war a loolu la war a xool. Le plus des mourides aux autres mooy lan? Fexe ba nekk au top ci lu jëm ci jaamu Yàlla suñu borom. Li nu fi indi bàyyi nu fi. Loolu mooy lan? Mooy Serigne Touba li mu gën a bëgg, li gën a neex ci moom, bu ma ko waxul woon it, bu ma ko waxoon te moom bind ko it kenn du ko weddi, waaye damay indi mbindam nag. Li Serigne Touba gën a bëgg, li gën a neex ci moom mooy lan? Mooy jaamu Yàlla. Wajal ibadataka indi ahla min gayriha la yaman ladayhi ahla. Yàlla defal jaamu la, man jaamu la yow man Sëñ Tuubaa defal ma jaamu la mu gën a neex ci man lu dul moom. Maanaam jaamu la na gën a neex ci man lu dul moom. Ma di la jaamu na gën a neex ci man lu dul lool rek, na jaamu la gën a neex ci man. Dem na ba fonk na jaamu Yàlla fonkil goo xam ni loolu tuuti la rek, introduction laa ci indi rek ci waxtaan bi mu diggante Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla su ko jàll. Maanaam dem na ba Sëriñ Tuubaa yemul ci bëgg a jaamu Yàlla, yemul ci di jaamu Yàlla, mais dafa dem ba dépasser limite boobu, def ci lu yéeme, mooy daa bëgg ko jaamu Yàlla. Maanaam ni ñu bëggee Sëñ Tuubaa ba amuñu sago noonu, Sëñ Tuubaa noonu lay bëggee koy jaamu Yàlla moom ba du am ci moom sago. Maanaam koo mën a doon rek boo dee jaamu Yàlla di ko jaamu, Sëñ Tuubaa da lay bëgg bëgg ba xoolal xoqal bukaa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Maanaam dem na ba nee na droit la, maanaam ay gaay yu baax yu fi nekkoon di niti suufi yun, di wàllu yu, di niti Yàlla, di ñu baax, di jaam ko te Yàlla ñu ñëpp xam, ba Yàlla jële leen fi nekkatuñ àdduna. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu droit, dañoo am droit. Ñooñu ma lay wax nii dañoo am droit, dañoo am àq. Ci lan? Ci ñu jooy leen. Warees na leen di jooy. Maanaam ay rankoñ nag ñaara koy génne, benn bi aw naqar, aw tiis, benn bi bànneex. Sëñ Tuubaa nag nee na képp ku di jullit jaadu na ci yow ngay jooy gaa yu baax yooyee ngir fàddu ko ñu fàddu, ndax xaabu bil xalaawaati. Nee na cadeau yi yëpp, gâteau yi yëpp yóbbaale nañ ko ñoom, yóbbaale nañ gâteau bi ñoom gaa yi Yàlla yooyu. Kon devoir la ci nun nu di leen jooy, droit la ci ñoom, ñoom ñu am àq ñu war leen a jooy. Nee na tabkil araadi alayhim ka samawaati. Nee na du noonu rek ñoo leen war a jooy de, waaye nee na suuf si ak asamaan sax dañuy jooy gaa yu baax yooyee, ndax barab yéen dëkkoon di fa jaamu Yàlla ak nañ ko doon dundee, loola moo tax suuf ak asamaan sax day jooy gaa yu baax yooyee. Sëñ Tuubaa foofu la toll. Maanaam kuy jaamu Yàlla da lay bëgg bëgg, dinañ ci dikk bu soobee Yàlla. Bu ñëwee ci Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla danañ eggale loolu nga xam moo jëm ci wàllu xasida gi. Kon li ma wax rek foofu mooy, kon bu fekkee ne doo bëgg Sëñ Tuubaa, ñaar moo mën a am: yaa imaan nu bëgg suñu bopp di nax suñu bopp, wala nu bëgg Sëñ Tuubaa. Nit nag boo ko bëggee, il faut la mu nekk mu di la ca gis, di la ca dégg, nga di ci lëjj ci anam gëm ko bëggee nag, mais du anam gëm la neexee wala yow gi nga ko gisee, déedéet. Kon loolu laa bëggoon wax ni dinañ ci dikk. Li muy wax tuuti mooy danaa joxe benn misaal ci ñi bëgg Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg, ñu jéem a roy ci ñoom. Ñi ma leen daan wax muy seex yi Sëriñ Tuubaa yu jëkk ya, sëñ Madou Matar Mbay way jur sëñ Galo Mbay fii ci Daaru Xudoos, ku ne xam na ni moom sëñ Tuubaa ñoo jamono loo ci ndaw. Wax nañ ni moo jëkk a jébbalu ci moom sax, ndax ba muy jébbalu nee nañ booba jébbalu tàmbaleegul, waaye da ko def ba noppi rek seen diggante, ndax ñoo bokkoon fu ñu doon jànge. Sëñ Madou Matar Mbay way jur sëñ Galo Mbay fii ci Daaru Xudoos Tuubaa, ba mu demee gànnaar fekk fa ñu àndoon ak sëñ Tuubaa jóge Sénégal dem gànnaar nekk ak sëriñ bi. Li tax ma di ko indi mooy damay won ñi bëgg sëñ Tuubaa ñoom la mu leen jaraloon, te ñooñu la mu leen jaraloon, waxuma la am nañ lañ bëgg, mais am nañ ca bénéfice le plus, voilà, le plus des mourides aux autres, le plus des talibés aux autres, le plus d'un talibé à un autre talibé. C'est quoi ça? Le plus d'un talibé à un autre talibé, li beneen talibé ëppalee moroomum talibé mooy lan? Baytu waa nga nii: wahabali xayrul wara shafaa fii man ahabbahum wa hum jamaa. Loolu la taalibe di ëppalee moroomum taalibe. Wahabali xayrul wara shafaa fii man ahabbahum wa hum jamaa. Waaw, taalibe ëppalee na moroomum taalibe foofu. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma rammu.
Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ma ramm, maanaam am naa ñoo xam ne mën nañ maa rammul man Sëñ Tuubaa, du moom de, mais am nañ ñoo xam ne dinañ dem ba am maqaamam ramm nit yow mal xiyaam bu ëllëgee. Yonent bi may na ma loolu, te ñoom nee na loolu mbooloo mu bari lañ ci ñi ma topp. Est-ce que loolu ay caaxaan da koy maye? Wahaba li xayrul wara shafaa fi man ahabbahum wa hum jamaa. Yonent bi may na ma ma am mbooloo moo xam ne ci sama ginnaaw lañ topp man di samay taalibe, ñoom bu ëllëgee dinañ am maqaamam ramm nit ku war dugg sawara ñu dugal la àjjana. Lii moo ma indi woon gànnaar man Sëñ Tuubaa. Te yéen ñii fi nekk maa ngi leen di xamal ni balaa kenn dégg jéggi dexu jukk gii, dex gi mooy dex gi ci diggante Sénégal ak Mauritanie, mu leen bala ko kenn jéggi dellu Sénégal na laq ngërëmul boroomam ba bu ëllëgee mu man maa siggal man Sëñ Tuubaa. Balaa kenn dégg jéggi dex ñibbi Sénégal na am ngërëmul boroomam. Loolu moo taxoon coono yooyu nekkoon tartar yi, ñooñ dañoo bëggoon Sëñ Tuubaa, amatuñu woon yëg-yëg, sëñ bi lañ doon yëg. Li tax ma indi lii lépp nag mooy jamono ji fi ñu toll, yoon wi wax yeeg coow yeeg rëg-rëg jéeg niñ ko bëgg a folkloriser. Déedéet, Sëñ Tuubaa waxul loolu, diglewu ko, santaanewu ko. Ngëm lay doon, yëg-yëg lay doon, du ay show rek, déedéet, yëg-yëg lay doon. Nan delloo Sëriñ Tuubaa njukkal. Loolu tax ma indi introduction bi. Kon bu fekkee ni sëriñ bi wax na loolu, nu war cee jànge tuuti. Ma joxe ci misaal ci ne leen buñ bëggee raw ñëpp, mais nun fi nu war a xool, war fee teg suñu bët fi nu toll, mooy dem te bañ a geestu. Université 27 milliards li nu war fi nu toll lii laa wax, ba ëllëg nag ba addunay tukki.
37.
Université 37 milliards, université 30, jërëjëf, université 37 milliards, fanweeri milliards ak juróom-ñaar nga tàmbali ko. Jumaa joo xam ne Cheikh Moustapha tàmbali na ko, indi raay bi ba kenn xamul luy raay, ba kenn xamul lu di raay laa wax. Valeur u 10 millions à l'époque, 10 millions ci jamono booba. Sëñ Fallu ñëw taxaw temm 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 eggale ko ba jumaa ji ni coleet, adduna sëpp teg seen bët, te lépp Yàlla rek tax, ba ay deret tuuru ci, ay bakkan rot ci jumaa ji ngir liggéey bi ñu doon liggéey. Nga def lu toll noonu te Yàlla rek tax. Du ma wax yu ndaw ndawaan yu sew sewaan. Nga jógee fi taxaw ay junni junni daara yoo xam ni li ciy mokkale at mu nekk ba dem ba egg ci mën a génn ci askan woo xamante ne bi wala ci taalibe yoo xam ni benn bisu benn bis 24 heures ay gone yu tuuti dinañ toog bind ci kaamil, ab kaamil ci benn bis. Jamais kenn mësu koo gis ci histoire. Dem ba def ko ñaari kaamil bind ko ci benn bis, ci benn bis. Gone yi jël Alxuraan di ko jàngee nu yéeme, di ko mokkal. Nga gis gone su tuuti soo ko xoolee macha Allah mu xaw laa xeeñ Yàlla. Foofu la suñu wax jëm fi toll nii. Buñ ñu nax, buñ ñu divertir, nan xool li nga xam ne moom la sëriñ bi doon tabax. Bu ma jóge woon foofu, boo ñëwee li nu war noonu njaarim gii nga romb ko ak loo xool loo xoola di xooladi boo xoolee jumaa ji rek sa xol sedd. Loo xoola di xool rek boo xoolee jumaa ji sa xol sedd. Tabaxuñ ko ren de, 100 at ca ginnaaw, 100 at ci ginnaaw, ci lépp nag tege ci ñaq rek nag ak lu sell. Nga jóge fa Serigne Touba héritage boo xam ni Cheikh Mouhamadou Mourtada doon na ko dundal. Amul benn réew boo xam ne ci àdduna suñ toll, réew yi tuuti li ëpp ci réew yi àdduna yi bokk ngir être raisonnable, waaye yi ëpp ci réew yi mag foofa dem fekk fa kërug lislaam goo xam ne képp ku di jullit bu la neexee dugg fa jaamu Yàlla. Ba li gën a jafe ci àdduna muy ñi gën a noonu lislaam di ko xeex muy réew yi Amérique. Gis ngeen ni jagleel nañ sëriñ bi bis boo xam ne moom rek rek moo ko am, fi mbootaayu xeet yépp di daje bu ñuy waxtaanee mbiri àdduna yi, fa la ñuy defee bisub Sëñ Tuubaa muy Bamba Dees.
8 juin moo ko jiitu, le 8 juin en Italie. Nga dem ba Ladispoli fi pape bi nekk yilif diine jooju yépp. Nga dem a dem ba egg ci biir Rome ci boppam, ñu naan la Touba Rome. Le combat est ailleurs. Liggéey bi te Yàlla rek tax feneen la. Serigne Touba ab liggéeyam li ko ñu baax ñëpp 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 seereel, ñu baax ñëpp laa wax, ñu baax ñi. Cheikh Abdul Qadir Jilani mu baax ma, Cheikh Ahmed Tidiane mu seereel leen loolu, rafetlu seenub liggéey lool. Nga dem ba ci ahlul madinatul munawwara, boobu yii yëpp xewagul, yii yëpp xewagul, arabisant yi dégg ak nangam nangam, laykat yeeg laykat yeeg nangam, yooyu yëpp booba xewagul. Ñu dawee madinatul munawwara jóge ci yonent bi ñëw daw ñëw njaareem fekk fi Sëñ Tuubaa di sàkk wallu ci moom, romb ñëpp ñëw ci Sëñ Tuubaa. Dinaa ci dikkaat bu soobee Yàlla ak lettre bi ak date bi ak lépp. Jóge Madina ñëw ba njaareem fekk fi Sëñ Tuubaa mu gana leen une semaine, ñu nekk ci loxo Sëñ Masamba ba sëñ bi ñaanal leen lañ doon sàkku lépp ñu am ko, ba yónnee waat ko lettre cant te Yàlla tax. Kilifa yu baax yépp, yu baax yépp nag laa wax, kenn desul. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ni du caagin ni wax ji rekk la, dañ koy matérialiser ci kaw ci dellu ci li mu bëggoon. Mooy jamono jii mi ngi bëgg a yàqu de trop, mi ngi bëgg a yàqu lool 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 ba ëpp na. Léegi nag il faut nu dellu nag ci li nga xam ne moom moo taxoon ba mbir yàqoo mu defaraat ko moom. Loolu mooy wax ji fi mu toll nii. Dinaa ci joxe benn anecdote bu ndaw ci sëriñ bi, liggéeyam bu mag bi. Cheikh Ahmed Tidiane Al Chérif mu baax ma, bi sëriñ bi nekkee gànnaar, bi mu nekkee gànnaar Sarsara, am na benn bis mu soxla benn téere bu ñuy wax Almawaahibu Laduniya lil Asqalaani. Benn téere la buy wax ci jaar-jaar yonent bi zahir ak baatin ak i tolluwaayam. Sëriñ bi amoon ko nag, te sëriñ bi nag li doon méthode Sëriñ Tuubaa rek fi ñu toll nañ ci dellu. Sëriñ bi téere yi mu daan jàng yépp ba muy jàng xam-xam bu ci nekk da koy mokkal ba noppi soo ko ñu soog ko firi. Lu tax duñ dellu ci méthode boobu? Du Sëriñ Tuubaa la ñuy roy. Bu dee tasawudu si xaar ci misaal da koy mokkal mokkal ko ba mën koo tari, soog a tàmbali nag ñu koy leeral di ko tekkil. Ci misaal rek laa wax, te ñoom ko doon fa mu ko doon defee. Ma waxee bu la dundee ba mu mokkal ko rek dem ba gànnaar Sarsara mu tariwaat ko ci boppam ba xam ne mokkalaat na ko, waaye yorul téere ba nag mu xemmeem amaat jëmmi téere ba. Mi ngi ci dënn bi waaye dafa xemmeem amaat téere ba yor ko. Mu xool xool yi ay téereem gisu ko. Mu woo ko ñu wax sëñ Ibrahima Dior Amar. Sëñ Ibrahima Dior Amar ku xam sëñ May Amar wala sëñ Aliou Amar bàyyi la ci ñoom ci Darmanko yi. Fekk ma nga gànnaar, mu woo ko ni ko demal duggal ci gàddu gànnaar gi yépp, wëral ma téereb Almawaahibu Ladunniya, foo ma ko fi mën a amele nga indil ma ko. Boo ko amul nag na la jaral nga dem ba Ndar. Soo demee ba Ndar nag soo ko gisul nga ñibbisi. Sëñ Ibrahima Dior Amar wër gàddu gànnaar gi yépp, fu ne mu wër ko am ko. Mu dem ba Ndar am ko, muy téere bi. Bi muy ñibbisi nag jóge Ndar bay ñëw dellu si Sarsara la am dëkk bu ñuy wax Jaraar, ay sëti yonent bi ñoo fa dëkk, al alawiyin. Am na ko ñuy wax Muhammad ibn al Hafiz, moo nekkoon ca dëkk ba, da doon xaritu bàyyi sëñ Ibrahima Dior Amar. Sëñ Ibrahima Dior Amar dafa nekkoon ndaw, Ahmadou Budu nekk ndaw, seen ñaari bàyyi xaritoo. Sëñ Ibrahima Dior Amar daan santu baayam buy dem. Ci la Ahmadou Budu xaritoo ak Ibrahima Dior. Ibrahima Dior nag, sëñ Ibrahima Dior bi muy ñibbisi nag la xelam dem ci Jaraar ak xaritam ba di Ahmadou Budu, dem daan ànd ak baayam dem fa, mu jaar fa di ko nuyu, jaar fa nuyu ko, ñuy waxtaan di fàttalikoon te di waxtaan ba ci yàgg mu egg ci xamal ko li ko taxoon a jóg, muy téere bi ko sëñ bi di wutloo. Ahmadou Buddin ni ko négal tuuti ma ñëw ba xam. Dugg ci biir ay kàggoom di wër di wër di wër ba gis téere ba muy Almawaahibu Ladunniya. Mu ñëw ni ko lii la li nga doon wër de mi ngi nii, am naa ko, téere baa ngi nii, waaye nag téere bi joxal ma ko Serigne Touba addiya, waaye nee ko nag dafa am lu ma ciy teg, jox naa ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nee ko nag dafa am lu ma ciy gàll, dafa am loo xam ni sonn naa ci lool man Ahmadou Buddin, Daj naa ci lu ne, fu ne wut naa ko fa ba sonn, mënuma koo am. Waaye Yàlla sunu borom mu baax mi xamal na ma ni lii mën naa koo amee ci Serigne Touba, man Ahmadou Buddin. Lu ne nag daj naa ko ci ngir am ko. Ne ko nag damaa bëgg moom kon léegi mu ñaanal ma ma am ko, te ma yóbbante ko wax ko ni ko lii ma koy wax itam na ma ci tontu moom Sëñ Touba. Boo demee yow Ibrahima, waxal ma Sëñ Touba ne ko na ma nuyul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, na ma nuyul yonente bi. Te bu ma ko nuyulee it waxuma rek nga dellu si wala kenn ñëw naan nee na fay na la, na ma jox tontu lu leer lu jóge ci yonente bi ni ma fay na la, tontu lu leer. Te bu ma nuyulee yonente bi noppi it na ma nuyul Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Bu ma ko nuyulee it na ma indil tontu lu leer war ne ma nuyul na ma ko, mu wax ma la ma tontu. Lii daal laa bëgg nga waxal ma ko Sëñ Tuubaa. Téere bi nag ngi joxal ma ko. Booba nag ma wax leen tuuti lu xew. Booba Ibrahima Dior Amar, sa Ahmadou Buddin doomi Muhammad ibn al-Hafiz dëkk Jaraar ca Alawiyin ya, daa toll woon ci war a egg ci darajatul mushahada. Benn degré la ci nit Yàlla yi. Darajatul mushahada mooy dem ba nga xam ne léegi dara du tuutee dox sa diggante ngay man di gis yonent bi, ndax boo eggul ci daraja jooju doo mën a gis yonent bi nekk face à face ak moom. Loolu nag la bëggoon a egg ci niveau boobu bay man di jàkkaarloo yonent bi face à face, waaye fu ne dugg na fa mun ko am. Mu diis ko Sëñ Tuubaa nag. Sëriñ Tuubaa bi sëñ Ibrahima Dior Amar àggee Sarsara jóge Jaraar, diggante bi mat na 100 kilomètre. Bi mu eggee nuyu sëriñ bi, bi mu ko nuyoo toog tuuti jotu la wax sëriñ bi li ko Ahmadou Buddi yóbbante. Sëriñ bi yëkkati bataaxal ab lettre ni ko ko foox, ni ko demal, boo demee nga jox ko Ahmadou Buddin, ne ko tontoo ma ngi noonu. Dégg ngeen lim condition woon, na ma nuyul yonente bi ak Ahmed Cheikh Ahmed Tidiane. Mu jox ko lettre boo xam ne moom bi mu daataan ñëw ci suñ borom ci mbaaxam yëgal na Sëriñ Tuubaa loola ba mu waajal tontu li ak lëm sot pon lépp sotti na. Lettre ba Sëriñ Tuubaa lii la ci bind: bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Falyakun fi maalumaati Cheikh Ahmadou Buddin Ibnu Muhammadin al Xaafid wa fi maalumaati jamii al alawiyina wal alawiyat wa jamii al muslimina wal muslimat bi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak qad radda salaama ala Cheikh Ahmadou Buddin wa anna Cheikh Ahmed Tidiane qad radda salaama alayhi aydan. Thumma inna rasulallahi alayhi salatu wa salaam bi alihi wa sahbihi qad akramahu ikraman yumaathilu ikramahu li abihi. Fa ala alxayyi xususiyatu fadlin min Allahi taala wa taamin wa ala almaadi ridwanullahi taala wa anna Cheikh Attijani qad qarrabahu minhu taqriban jaalahu fi manzilati abihi indahu. Lii bu ngeen demee ci Irwa un Nadim, sëñ Mouhamad Diop Lamine Dagana indi na lettre bii, mi ngi ci Irwa un Nadim. Sëriñ Tuubaa lu mu wax fii di tontu Ahmadou Buddin ca la mu waxoon ni ko nuyul ma yonente bi ak Cheikh Tidiane, dañu ko lettre bi bi ko Ahmadou Buddin jotee, dama leen di leeral ba mu ko jàngee ba noppi li ko dal, waaye lii ñu wax ci lettre bi laa leen di leeral. Dañu ko na nekk ci xam-xamub Ahmadou Buddin ak mbooleem giir ko alawi yi wala alawiyaat ñu di ay shérif, giir gépp góor ña ak jigéen ña, na nekk ci xam-xamu mbooleem jullit ñëpp ak jullit ñu góor ñëpp ak jigéen ñëpp. Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu na ab nuyoo Ahmadou Buddin, te ginnaaw bu mu ko delloo nuyoo ba noppi ñaanal nañ ko Yàlla na Yàlla dolli ngëneelam moom Ahmadou Buddin, ngërëmam it Yàlla na demee ca way juróom woowee di Muhammad ibnul Hafiz. Sëriñ Tuubaa ñaanal ko loolu, ni ko nag delloo na ko ab nuyoo ba noppi teral na ko. Qad akramahu ikraman yumaathilu ikramahu li abihi. Yonent bi teral na Ahmadou Buddin teraanga ju toll ni jëm teraloon bàyyi Muhammad ibnul Hafiz. Ni ko Cheikh Ahmed Tidiane xamal na ni la place ba mu tegoon sa waajur Muhammad ibnul Hafiz wàcce na la, yóbbu na la ba nga toll ci maqaama ma sa baay amoon ci moom Ahmed Tidiane, maqaama mu amoon am nga ko ci moom léegi. Te may na la itam Sañ-sañu képp koo xamante ni bi ñëw na ci yow, am nga sañ-sañu jox ko werdu werdam. Sëriñ Tuubaa teg ceen nag lii nag du man maa ko bind, yonent bi moo toog di wax di sax Ahmadu Tijani muy bind mu egsi ci man. Te xoolal kiimaan googu diggante yonent bi Cheikh Ahmed Tidiane ba mu faatoo ak bi jamono bi loolu ko mat na 1000 at. Kon xool leen Serigne Touba mooy kan kon. Te Ahmadou Boudine mi doon sàkk loolu ci Serigne Touba ab taalibe Tijaan la. Ahmadou Boudine mi doon sàkk loolu ci Serigne Touba ci giiru alawi yéen yi ci surafa yi taalibe Tijaan la, moo doon sàkk loolu. Waaye nag moom bi mu jotee lettre bi ko Serigne Touba bind ba noppi mu jógee ci yonent bi, te yonent bi sàkkoo Cheikh Ahmed Tidiane ba mu egsi ci moom, bi mu ci jotee ba jàng ko ba noppi, Cheikh Ibrahima Dior Amar nee na da koo jàng ba noppi daal di daanu soppiku. Aal ji dafa soppiku, nekkatul Ahmadou Boudi moom nga xam ne moom lañ xamoon, ànd ak aal ju metti ak jalil ju metti. Jalil jooju nag moom la nekkaale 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 ba ni mu faatoo. Moo doon sàkku léegi am darajatul mushahada, mu am tontu lu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Sëñ Tuubaa jox ko mu jaar ci sëñ Ibrahima Dior Amar mu jox ko mu jàng ko daal di ànd ak jalil jooju. Lii xew na ca gànnaar ci diggante Sarsara ak Jaraar, te Jaraar tuddatul Jaraar, Biirul Xayri la tudd. Dinañ ci dellu si beneen yoon incha allah. Léegi nag bi Yàlla defee loolu yépp, kon nu xool Sëriñ Tuubaa noo ko mën a natte ak ban noo ko foo ko mën a teg. Dinaa ci dikk ci kanam incha allah, waaye damay dellu si ci bi Ahmadou Boudine génne àdduna. Bi Ahmadou Boudine génne àdduna, Sëriñ Tuubaa da cee def loo xam ne ak leeral la, muy taalibe bi boobu nga xam ni moo nekkoon ci Jaraar. Sëriñ bi dafa wax ni laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin hiina ahmadu yaxruju li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yartaju jazallahu man atal xadima alladi min allahi xayrun juduhu wa huwa antaju lahu baana fi uxraahu kawni xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa mutawiju. Li tax ma indi leen lii daf cee am lu yéeme, mooy sëriñ bi bi Ahmadou Boudine mii ko joxoon téere bi te doon ko ñaan lii, bi mu faatoo ak maqaama mi mu faatuwaale, moom maqaama mi mu faatuwaale du n'importe qui. Doom ja nag Sëriñ Tuubaa dafa jël ab leetar bi mu jullee gee ci Sarsara ba noppi, wut mbooloo jox leen ay warwaay ni leen fexe leen balaa fajara jot na ngeen egg Jaraar, leetar bii ngeen jox ko doomi Ahmadou Boudine, joxal ma ko balaa fajar nag, bu jullee fajar, ndax bàyyee ma ngi wàccub liggéey, te su jullee fajar ba noppi bu génnee ci jàkk ji dana wut ndaw di leen jéem a yebal Sarsara. Loolee nag laay bañ mu am bala ñoo egg foofu, yéen jël leen warwaay ngeen egg Jaraar jox ko lii. Xasida gi ak am njaal moo ci nekk. Bi Sëriñ Tuubaa jullee gee ci Sarsara ba noppi la loolu xew. Ñooñu jël warwaay dem ba Jaraar, bi Ahmadou Boudine génnee ci jàkka julli ba noppi ñu nuyoog moom, mu leen fu ngeen jóge, ñu ne ko ci Sëriñ Tuubaa. Mu ni kañ ngeen fa jóge, ñu ne ko ginnaaw gee rek lañ fa jóge daanaka. Mu ne ana lu leen seeni tànk, ñu ne ko lettre bii de la ñu jox, ñi nan la ko jox ak xasida gi ne ci biir lettre bi rek, ñu jox ko ko mu jàng ko, muy lii ma jàng léegi. Xam nga lu ci Sëriñ Tuubaa wax? Nee na Jibril Ruuxul Quds ñëw na ànd ak bi jundin azimin, ànd ak ahlu badrin, ñëw di ma tàgge si Ahmadou Boudine mi nga xam ne moo ko joxoon téere ba. Jamono yi mu jullee ga ba noppi lay faatu, Yàlla xamal ci mbaaxam Sëriñ Tuubaa Jibril ñëw di ko xamal loolu, mu ànd ak ahlu badrin di ko tàgge si Ahmadou Boudine. Bi mu ko jàngee ba noppi moom doomi Ahmadou Boudine di man de am naa jaaxle, ñaari jaaxle, jaaxle naa ci sama baay, jaaxle naa ci Sëriñ Tuubaa, ndax sama baay Ahmadou Boudine sama baay eggoon na ci Yàlla foo xam ne jàppoon naa ni dootu wéeru ci kenn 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 ku dul yonent bi, jàppoon naa ni dootu wékku ci kenn, waxantuma laa nag muy wékku ci ab këwri mooy nit ku ñuul. Jàppoon naa ni sama baay dootu wéer mbiram ci kenn ku dul yonent bi, waxantuma laa nag ab këwri di nit ku ñuul. Loolu ma jaaxal ci sama baay, dëgg-dëgg loolu jaaxal na. Beneen bi ma jaaxal Sëriñ Tuubaa nag mooy yéen jamono yi ngeen wax ni moom ngeen di jóge foofee ci Sarsara, ci jamono yooyu la sama baay di dog, ci la wàccub liggéey. Ana lu xamal Sëriñ Tuubaa Ni ko sama baay mi ngi wàccub liggéey ba mu jox leen lettre ci waxtu woowu ngeen indi ko fii, ndax damaa naroon léegi bu ma génnee wut mbooloo moo xam ne dama leen di yebal ñu yëgal tax yëgal ko Sëñ Tuubaa. Ndax sama baay moom waxoon ni ma, li tax ma jaaxle ci moom, moom waxoon ni ma saa yu ma faatoo bu fekkee damaa tëdd wetu ndeyjoor bul ma wëlbati, bu ma defeenoo bul ma wëlbati, bu ma jaaxaane bul ma waxantuma laak nag di ma sang wala nga di ma suul te yeble woo ca Sëriñ Tuubaa ba xamal ko ko ba noppi, lu mu la ci wax nga def ko. Ahmadou bu din ma waxoon lii doomam ni ko saa yu ma faatoo bu ma tëddee ndeyjoor bul ma wëlbati, bu ma tëddee càmmoñ bul, bu ma jaaxaane bul, bu ma defee newul bul wëlbati, waxantuma laak nag di ma sang wala nga di ma suul te Sëriñ Tuubaa yeble woo ci moom ba mu wax la li mu lay wax nga def ko ci man. Mu ni lii moom ma jaaxaloon sama baay te defoon naan dootu wéeru ci kenn, waxantuma la ko ëri. Mbokk yi, bu ngeen dégloo ñaari wax yooyu ngeen xoolaat mbir yooyu. Kon li ma bëgg a wax foofu rek cib tënk, dinañ ñëw incha allahu rabbi ci waxtaan wii lu mu gàtt gàtt benn leeral gu ndaw ci Serigne Touba ni mu gàggantee gànnaar, ni Serigne Touba gàggantee gànnaar. Te lépp it rek histoire la rek ngir rek nit ñi gën a mën a xam nañ ci jublu. Xam nga gànnaar boo dégg naan gàgganti na gànnaar, dañoo bari xam-xam lool. Nit ku ñuul nag dem ba gànnaar nekk fa, naar ya dem ba jaaxle ci masala diini yi, muy benn question religieuse boo xam ne kenn xamul lu mu ñu coowoo ca ba di ca werante. Sëñ Tuubaa ñëw gàgganti leen ko. Loolu dinañ ko wax ci biir ñëw bu soobee Yàlla. Mi ngi ñëw ci baatu inna Allaha maana, Yàlla mi ngi ànd ak nun. Ñii ni ah Yàlla kat mi ngi ànd ak nun ci jëmm ji la ànd ak physiquement la ànd ak nun. Ñeneen ñi ni non non non, ci melow yi la ànd ak nun. Melow Yàlla melow la ànd, mais mënut a ànd ak ñun ci jëmm ji, melow yi la ànd ak ñun. Léegi nag ay xaadir lañu woon ak i tijaan, ñu dem nag ba juuyoo ci masala boobu nag. Sëriñ Tuubaa ñëw nag ci jaraar googu ba mu fa daan jóge, ñëw na fa jaale si, ci lañ ko laaja laaj ba nag foofu la gàggantee gànnaar. Bu soobee Yàlla dina ci dikk incha allah. Waaye li ma yitteel daal fi ñu toll ci mbir mi mooy nu xam ni lii sunu warugar mooy nu jéem a dellu ci Yàlla sunu borom. Bu ñuy dellu ci Yàlla itam, mag ñi fi nekkoon caaxaan yi ñu nekk yépp li ma leen wax xeet da ngay gis gone goo xam ne amagul 40 at ñu ne la ab cheikh la. Am na ci ñoo xam ne du ma ko nëbb, dañuy exploiter jeunesse bi, parce que képp koo xam ne ab cheikh nga tey ci àll ba nga war a nekk. Maanaam dama ni am na ci ñoo xam ne dañuy exploiter jeunesse bi, xam nañ ni gone yi bëgg nañ Sëñ Tuubaa, ñëpp bëgg, mais gone yi itam ubbi leen seeni bët, topp nit rek mu di la nettali di la nettali di la nettali nga topp ca. Sëriñ Tuubaa li mu bëggoon mooy ko jaamu Yàlla ji, ko liggéey te teg ko ci siraatal mustaqim. Maam Thierno ngi nii barki gannaaw suba lañ koy màggalal. Xool leen fi ngeen di teg seen tànk yi. Mbirum Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa ñëwoon fekk lu tilima tilim mu raxas ko ba mu set wecc. Képp ku ñëwaat nag bëgg ñëw ci anam goo xam ne loola yow da ngay tilimalaat, loolu yow la concerné, concerné wul Sëñ Tuubaa. Lu nu yaakaar ci moom lu mu rëy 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 war nañ koo delloo njukkal. Nin koy delloo njukkal nag mooy wax naa leen ko ba tey, ngeen baal ma, équipe nationale football sax bu demoon bitim réew buy ñëw, bu ñu noon gagné na coupe wala dara, àdduna si nee naa màggat ak góor ak ji, xool leen ker 86 man kay sax jaaykat caaf sax dañ doon cotiser. Ab woykat bu demoon bitim réew ñëw ñu ne am na disque nangam. Waay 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 sëñ bi, nun nan delloo njukkal Sëriñ Tuubaa. Nin koy delloo njukkal mooy moom séntul woon nunu delloo ko njukkal de, da ko dafa am ku ko delloo njukkal ba noppi, mooy Yàlla sunu borom ak yonent bi dañ ko delloo ba noppi. Donc nun nag noonu li ñuy wax nan ko mandargal, nan ko firngeel. Ni ñu koy firngeel mooy waj-waj ji yépp nu teg ko fële te jéem a topp ci Sëriñ Tuubaa gëm ko, waaye nag nañ ko teg ci yoon wi mu bëgg. Waaye fawda beeg folklore beeg caaxaan yeeg yépp pomi da cee bari ci yu baree baree bari ak yoo xam ni ça n'a rien à voir ak li sëñ bi bëgg. Cheikh si nga xam ne Sëñ Tuubaa sax man damaa bëggoon, maa ngi jégalu li ñu koy tudd bari na, maa ngi jégalu di tuub ndax ëpp na. Waaye Sëñ Tuubaa am na 313 cheikh wala 400 wala 500 yoo xam ne kenn ku ci nekk waliyu Yàlla nga, kenn ku ci nekk ab tarix nga jiite. Dama ni cheikh yi Sëñ Tuubaa yi laa la wax, cheikh yi kenn ku ci nekk bu ñu la doon waxtaanee rek di ko waxtaanee kenn rek doy na. Sëñ Tuubaa dañ koy teg fee di ko bañ koy tudd. Mun xëy na mënuñu ko bañ a tudd, waaye li ma bëgg a joxe foofu misaal rek mooy ñi toppoon Sëriñ Tuubaa dee leen xool, gëstu leen seen mbir, ñuy waxtaane seen mbir te di ko teg nag ci yoon, bañ ko teg rek ci waxtaan wu neex ak déedéet, ay kiraam ak déedéet. Nañ ko teg ci mag ñooñee lañ nekke woon ak luñ toppee woon Sëriñ Tuubaa ak nuñ doon dundee, ñu jéem a roy ci loolu te bàyyi naxaati yii ñenn ñi def. Sëriñ Tuubaa du loolu fu ngeen di wax du loolu, du ci sabar, du ci musique, du ci leneen ak leneen yu ak yu bari.
Wax naa la cheikh yëpp ak ñiy def trafic d'influence ak koo xam ne amoo personnalité, culte de personnalité yu bëree bëri, lépp au nom de Serigne Touba rek lañ koy jaar rek, parce que nit ñi bëgg nañ ko. Waaye yow mi bëggit nag yaa war a dof, yaa war a ubbi sa bopp, xam li nga bëgg lan la ak ki nga bëgg li mu bëgg lan la. Foofu la wax ji nekk. Waaw, caaxaan yi bari na trop, waaw, bari na ba ëpp nag. Waaye nag loolu du yàq ci liggéeyu Serigne Touba bi dara. Waxoon naa ko fee, du ma denc di ko wax. Pénurie de Serigne du fi am. Ku ñu war a topp mu jaar ci war yoon war a jaar, nga ànd ak moom ngir Sëñ Tuubaa, du fi jeex mukk, day yokk waaye du wàññeeku. Yow nag sa ñàkk fayda bu la toppee nga topp ci leneen nag di pooj ba, kooku sa mbirum bopp la. Loolu lañ ko bàyyi xel. Kon loolu laa indi woon tey ci Saxum Touba bi. Di leen gërëm baax, di leen sant. Incha allahu rabbi di ngeen gis ci biir Saxum Touba l'officiel ñu koy bindee. Képp koo xam ni xoolaat nga it nga partagé ko ngir lan, ngir ñi nga xam ne xamaguñ ni compte bi ubbi na ñu mën koo xam. Ndax ba léegi téléphone yi du dañ, da ngay toog ba ci yàgg ñu laaj la, am na ñoo xam ne xëy na xamuñu ni loolu moo tax ma bëgg leeral ni Saxum Touba l'officiel ak it abonnement bi, boo abonné bës cloche bi, saa yu ñëwee rek da nga koy daal di gis bu soobee Yàlla. Kon lépp a ngi ci biir, li ci def fukki vidéo ak ñett rek ñoo ci nekk gun daanaka. Waaye incha allahu rabbi nii leen ko war a jàppe yéen ba keroog nag leen bëgg lépp. Du ma dañ nag di leen sàkku ci yéen ñaan ni ma leen koy ñaanale. Sama mébét ak sama yéene maa ko xam ci liggéey sëriñ bi. Maa ngi dagaan ci ñëpp ñu ñaanal nu ko te ànd kook ñun ba leen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa yépp ñu liggéey ko. Noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon daal tey lii ma doon Saxum Touba fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa, incha allahu rabbi, te saa yu nekk mën ngeen a topp li nga xam mooy waxtaan yi ba keroog ñuy egg fi ñu bëgg a egg. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Rawatina nag am na ñoo xam ni dañ leen di gërëm, ku mel ni soxna yam, xaw ma yam lii xaa, xaw ma góor la, xaw ma jigéen, wala soxna Maawa Mbacké, Serigne Cheikh Ndiaye Canada, ñoom ñëpp xam ne ñi ngi topp waxtaan bi bu baax a baax. Ñi ngi leen di ñaanal, di leen gërëm, di leen sant ak ñi ci des ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Moustapha Mbacké, liggéey bi daal mi ngi noonu rek, nañ ko ànd rek te Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëñ bi, waaye nañ ci dajeeg tawféex. Tawféex mooy ni ko sëñ bi bëggee mu nuy amee rek, loolu mooy tawféex. Kon Yàlla nañu Yàlla boole dimbali. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Loolu daal mooy li nga xam ni moom lañ indi woon tey. Xanaa taxaw seetlu bi moom du gudd, ñaari baat rek lay doon. Taxaw seetlu gi mu jëm ci wàllu doxalinu Sénégal, ñaari yëf moom ci gën a ñor. Benn bi mooy dañuy wax mbirum fast track. Fast track baatub anglais la, mooy def lu baax fi saase rek, na gaaw léegi sotti fi saase. Waaw, waaye fast track bu fekkoon ne am na, damay bañ ñu di nax ci mbirum buzz ak yeneen. Nañ bàyyi di wut ay slogan, ay termes yoo xam ni dañ koy téye juróom-ñaari weer, nit ñi di ko wax fast track, fast track, kenn dootu dégg ak fast track. Li am solo fi toll mooy nañ fexe ba li ñu war a jëkk a jublu mooy nawet bii nu jëm. Fenn fu nekk ci Sénégal amul kenn koo xam ne di nga manqué li nga war a am, bu dee matériel la, bu dee jiw la, lu ma doon, condition yi tax nit ñi war a bay lépp mu am. Loolu moom ndemoon sax lii séntuwuma ci dara, waaye day loo xam ne mënu ma ko bañ yëkkat sama kàddu. Loolu mooy li nga xam mooy farata ji fi ñu toll. Li loolu waaye mën a wax mooy nawet bi ak baykat yi ak sàmmkat yi, jur gii dee ak wopp ji leen dal. Beneen ba ci topp mooy bu jara wax moo waroon a jiitu, mooy da ngeen gis ab président dara day xew mu yëkkati ca kàddu, mais lii xew ci Sénégal te Sénégal jëmul ci réew, jëmul ci anam bu baax, te président yëkkatiwul kàddu, te yu mel noonu duñ ci yëkkati seen kàddu. Loolu mooy li danger. Mooy lan? Lesbiennes yi am ci lycée yi, mooy ay xale yu jigéen yuy sëy ci seen biir, te gone yu góor yi ñoo ëpp ci lycée yi. Nga dem Saly Portudal gis gone yu tuuti 15 at ñu am di jaay seen bopp. Ndakaaru gépp am na ci ñoo xam ne dañoo yor seen carte. Dëgg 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 am réew bu ñu fekkee dañoo yaakaar ni réew mi ci fi ñu xalaat la, réew mi awul ci yoon wu baax. Lu leer laa leen wax, ndax gisu leen benn brigade des mœurs lan lañ def. Ñi ngi góorgóorlu xëy na am, waaye condition yi ñu war a am ba Sénégal gépp mu daj, du Dakar rek moo fi nekk wala Mbuur rek, déedéet. Xool leen gone yi jaay seen bopp ci biir Saly Portudal ak biir Mbuur ak biir Dakar ak biir dëkk yépp. Dem nañ nag ba léegi ci biir école yi laa la wax, ñu ne am na ay lesbiennes, te déggoo benn yoon ñu jël immédiatement wax def ay déclaration. Président bi ci bopp moo ko waroon def, waxuma ay ministre déedéet, wala brigade wala gendarme déedéet, président bi ci bopp moo waroon jóg. Kon réew mii nu nekk da ngeen xam ne nun lii suñ liggéey, nun waa njaboot gi, nun li ma leen waxoon le plus des talibés mooy nu fexe ba nun li Serigne Touba dénkaane woon ak li mu doon sàmm ak li mu bëggoon muy jullit xaqan, nit ku yiw, nit ku baax, loolee nan fexe ba nun loola mooy doon suñu credo. Loolu lan war a jóg fi ñu toll nii. Jikko yi ni muy yàqoo ci Sénégal te kenn waxu ci, ñu ngi wax ci émergence, wax ci nangam, yooyu amul benn sens. Balaa am sens ñu fas yéene ba gone yi ñu teg leen ci siraatal mustaqim, ñëpp yaru, ñu éduquer leen, jàngal leen, yar leen.
Mais nii Sénégal dem, bu ñu demoon ba am adduna bépp ñu moom pétrole bi itam, ci musiba lañ jëm, ci kàmb lañ jëm, ndax jikko yaa ngi gën di bon rek. Bis bu ne jikko yi gën di bon. Loolu nag la ñu waroon wut loo xam ne ab ministère spécial boo xam ne ak it brigade de mœurs ak yëpp ñu dooleel leen doole yoo xam ne loolu mën nañ ko wàññi fi sensé. Waaye ginnaaw dañ koy favoriser nag loolu, wala iyaazu billah, loolu bëggoon nañ cee taxaw bu baax wax ci. Waaw, loolu li nga xam daal mooy nun li ñu war nañ fexe ba daara alxuraan yi, liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha mu ñu koy liggéey, ñu fexe ba biir Touba gii ñu yokk daara yi ba nga xamante ni bii fenn fu ci nekk, koñ bu nekk ña fa nekk dañ mën a jàng. Ndax ay gone bu ñu xëyee jànguñu, kenn yaru leen, bu boobaa bu ëllëgee bu ñu màggee, wala iyaazu billah. Loolu nag mooy wax ji fi ñu toll. Dinañ ci dellu si incha allah, damay bañ waxtaan wi gën a gudd, nañ yem foofu rek bu soobee Yàlla ba àjjuma ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.